Eh waa yow, xanaa dañ laa tongal école?
Waaw.
Dinañ la tongal tongalati la. Lii ngay jànge, lii nga yóbbu ci école ba, lii xar fu ne nga takk koy ceen fu ne mel ni doomi Michael Jackson. Baax na rek.
Waa Tons, dégg naa da ngay ubbi buvette.
Waa léegi nag.
Waa léegi la mooy sa plan marketing?
Plan préféré.
Maanaam lan ngay def ba attirer say client pour ñuy jënd say produit, jënd li ngay jaay?
Dal gore gii yow. Li ma wax ba sa yaay sëy si fii, su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay. Baax na.
Maa ngi yegg ci biir.
Waaw, amoo cours ngoon?
Déedéet.
Bul génn di farantu de. Ku ci amul cours rek di farantu. Ala seen élève day jàng. Xam nga di ngeen torop naa ma nooy def ba client yi ñëw. Xam nga na la ma wax fee Ndar ba Adja sëy si. Laaj ko paata seen sa baay di complexe daa mënoon a wax. Ay je.
Ah, ay station en place musique.
Di nga ma mas a sonob rek gis sa baay ci biir sonob. Bëggoon naa laa jox liggéey waaye dama koy mujj bàyyi. Ngóor mi laa bëggoon nga seereel ma carrière am. Ah, di régler ay Facebook am, ay sonob sabam ak Instagram am, waaye banaa ko.
Ami.
Adja, Adja na la demande rien. Aller dans le puits, revenir ak loxoy neen. Xamoon naan doo fi andi ndox. Il ne connaît que Snapchat, li pa lèvre, tooñ ay moroomu baayam.
Waa Tons.
Waaw.
Pirate da jëppal nga jaar.
Ah, sa baay ma ci couleur sirop bi nag.
Déet, man lu sama yoon.
Bul ko faale, tu es tout beau.
Ah, baax na. Nga ne caat mu avorté day réew. Ba ma mën rek. Yéen xam naa ne bëgg ngeen góor de.
Ah. Ki li moo tax war di génn kër gi, dama koo bëgg.
Yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi, sang leen ba nu set, wulli leen ba nu nooy nepp, nga naan suba. Bés boo fi indee doomi tubaab da nga xam ne yow kii Gën a réew.
Fan nga jëm yow?
Ah. Ay tata, félicitations.
Ma chérie.
Ci lan?
Ah.
Waaye yow lan moo tax yow toujours ay débat ko ëmb rek ngay tombeel?
Xoolu wax ju rëy ji muy wax ni.
Ah, yow sa ëmb yaa bi war na la doy.
Père, bàyyi loolu nag.
Ngéej ñu dem baar nañ dem série.
Waaye soo kon doo ñëw mu gunge leen.
Loo ñu gunge?
Ah.
Ah yow.
Leen bëgg ko gunge rek.
Nañ dem ci sage-femme bi nañ.
Waa Tos. No mujjee?
Fin. Yow lan la? Loo ma toppee ni tons tons? Ah, sa làmmiñ wu rëy bi tax na bal ba waroon a dugg sax farul dugg. Wax ngaa wax a wax ba gone gi fatu làqatu. Ngëj xam nga ne seet reew gi léegi mu jeex. Da ngay réew rek. Yow war ngaa réew yow.
Waaw, man lu ma la def?
Ki war a réew a ngi nii. Kii baayam da ko doon boot di ko nab nabal. Ndax baayam boot na ko 6 ans. Di ko jëndal chocolat, di ko jëndal tàngal bant. Duuru naka su dul noonu. Waaye Duuru daa tas yaakaar. Ngëj xam nga ne folleeku nga de. Noo daan def ba njëkk papa mu daw kott la karaase la. Waaye léegi papa cek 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 escalier dem. Seetal beneen ko senam ma yow ma wax ak sa baay. Ngëj mbay fay.
Xuloo nag.
Paate mere naa la trop waaye teraanga jaa ngi nii. Neex dem na xer dem.
Laaw la cat.
Waaw. Jogoy seen jokkeer seen. Yëf yaa ngi nii.
Gros plan laa
Waaw, loo détaillé ma bu ko gros plan teraanga ngi nii. Teraanga maa ka yelloo. Jogay seen doomi beytiir lii de dëgg la. Envoyé ko sa baay.